Jàmm mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Mu nekk ay révélation yoo xam ne ki di Babacar Touré bu Kéwoulo def na ko. Mu nekk révélation yu ama amam solo. Comme d'habitude rek, ni mu koy defee saa su nekk, heure bu taalee li nga xam ne moo di ab caméra am, dafay génn wax lu ama am solo luy teel Sénégalais yi, comme kaaw Youssou Ndour. Dégg ngeen révélation yi nga xam ne wax na ko si moom Babacar Touré. Génn gi nga xam ne Youssou Ndour génn na ko pour wax ko ne nag moom maanaam bëgg na jëmale réew mi kanam. Mu am ay question yoo xam ne daal moom Babacar Touré daal dina koy posé kii di Youssou Ndour, ba léegi nag tontuwul yooyee question. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Kaawu tamit ñi nga xam ne ànd nañ si Amadou Ba bi nga xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy sampo pour mu daal di teewal ñi nga xam ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Ñenn ñi si nga xam ne bokkoon nañ si coalition ba, ñi bokk si àndoon ak Macky Sall, ñoom nag dañoo ñàkk àndal lu ne mel am ñu si.